Waaw, jërëjëf. Situation bi ni mu tëddee mooy le ministre de l'Intérieur ñëw na fi ci bi màggal gi jub si, def visite, visiter bassin Kër Ñang, Kër Kabo ak bassin Darou Rahman ak bu Pofdi. Bi mu paree visite am, alerté nañ ko ci bassin Darou Rahman bi ak Pofdi bi ak it ndox mi yàq toolu jàmbur. Ci loolu it mu ne am na commission bu ci liggéey te it ñu ngi koy surveiller. Ci fajar gi bassin bi toj, bi mu tojee yàq tool yu bari. Gouverneur ñëw na fi ànd ak le préfet ak ñi muy àndal ci wàllu liggéey bi, ñu xool ko, yebal fi yeneen service technique muy agriculture, ñu def constat, def lu ñuy wax recensement ci benn partie, mais beneen partie bi jëm Ngassama ak Darou Rahman ak côté bii defaguñ ko. Jël ay mesures nag. Le ministre de l'eau ñëw na fi et de l'assainissement, docteur général ONAS ñëw fi ay yoon, mais mesures yi ñu jëloon pour wax dëgg Yàlla pour baare ndox mi pour mu bañ a dellu ci tool yi, mesures yi amut.
Waaw, fii tey li fi xew mooy comme li fi xewoon 2 weer ci ginnaaw, muy bassin bu Darou Rahman bi mabboon, ndox mi nga xam ne moo jógee Touba ñu koy pompe di ko indi fii. Miir bi mabboon ci mois de août bi, duggoon ndox yàqoon suñu tool yi, muy tool suñu Seex Mbàkke Darou Rahman yi. Loolu lu mel noonu moo xewaat tey, ndax booba kilifa yëpp ñëwoon nañ ne woon léegi danañ ci jël ay def ay danañ ci jël ay saa ay sa danañ ci def ay saafara. Yàlla dogal na keroog bu ñu fi ñëwee ak léegi nag ñëwaatuñ fi. D'accord, ñëwoon nañ fa seet suñu wan gis nañ wan nañ leen lañ yàqule woon keroog. Biñ jàppee ne miir bi danañ ko defaraat, tombeeg ñu nit ñu defaat suñuy góorgóorlu, gaa yi seere tool bi, ñi nga xam ne moom ñoom la sëñ bi yëkkati tool bi teg ko ci seen loxo, defaat le tout pour tool bi melaat nam meloon. Daj nañ te lu ne, jël ay trac kii ay machine ñu labourer tool bi bañ commencé waat a liggéey. Biñ commencé waat a liggéey ba nga xam ne nii fii ak 15 jours ñenn ñi danañ jaay seen salade. Démb ci ngoon la ndox mi ñëwaat defaat ni mu defoon, jëlaat bassin yëpp. Bi suñu toll boo demoon da nga ci li ma lay wax nii da nga ci teg sa bët.
Bassin bi wax nañ ne ñoom arrêté nañ pompage bi, mais jusqu'à aujourd'hui dinaa la jox vidéo bi, ndox yi mi ngi continuer di ruisseler, traversé ko sëñ Modou Kéemaan, yàq fa lu bari, taa fa ba sax mënatul a dugg këram, xam day wiiri def un grand tour, traversé tool yu bari, yàq ko, ñëw biir ndok tool sëñ Cheikh Darou Rahman mu yàq lépp, yàq tool yu bari. Loolu nag dafa doon loo xamante ni rafetut, ndax bu fekkente ni état du Sénégal dafa jël projet d'assainissement des eaux pluviales jële ko Touba di ko indi Darou Rahman. Darou Rahman quartier la ci biir Touba, borom Darou Rahman doomi Serigne Touba. Kon bu ñu pompé ay quartier ci doomi kër doomi penc doomi Serigne Touba yi, ñëw di ko tuur si ci penc doomu Serigne Touba, loolu rafetul. Te doomi Serigne Touba yëpp benn lañ, ndax ñoom ñëpp ñooy Serigne Touba. Beneen bi ci des, kon loolu bu amee, li waroon a ñi ñu waroon njëkk a jóg sax mooy yeneen kilifa yi nga xamante ñoo sëriñ bi, ñoo bokk Serigne Touba. Ñoom it ñu xam le ne ñaawlu ko comme ñun aussi niñ koy ñaawloo. Nguur gi it war a jël disposition yi mu war a jël, mais jërul benn disposition, te loolu rafetul, ndax gis nga askan wi, jeunesse bi génn nañ def manifestation, taal ay pneu, taal sax ay quelques tuyaux, te loolu doon na loo xam ne du li gën, ndax li ñuy taal alalu Sénégal la. Mais biñ ko defee, xale yi bi ñu koy defee, mbooloo mënoo leen a maîtriser. Xale yi bu ñu tàngee, lu nekk seen xel lañ koy def. Kon lii na ci nguur gi jël ay dispositions, fatt bassin bi d'abord dans un premier temps pour que ndox mi mën a génn ci dem ci toolu jàmbur. Deuxièmement, ndox mi nga xamante ni yàq na toolu Ngasama, yokk yàq toolu Daaru Rahman, yàq tool yu bari, état bi jël disposition yi nga xam ne recensement bi ci war ñu def ko, ndax ay néew ji doole lañ jël seen alal joxu état, joxu leen jiw, joxu leen engrais, joxu leen machine, li ñu am lépp ñu wutal seen bopp. Kon fu ñu ko yàqee, war nañu mën a jël ay dispositions pour mën ko saafara. Fi may waxe tamit, maa ngi wax tamit le service de l'agriculture interpellé ay yoon, wante moom puisque agent des services de l'agriculture yi dañu nekk en grève, moom it amul personnel bu mën a àndal pour àggale liggéey bi.
Ma xamle ne maa ngi interpellé encore une fois l'État du Sénégal pour que mu am gën a am respect ak considération ci askanu Sénégal, rawatina Touba gi, ndax lii bu amoon feneen danañ gis leneen lu gën a kawe lii. Mais heureusement ba population bu yaru, bu organisé wu. Wante nag li ne une femme en danger est dangereuse. Kon nañu jël seen ay dispositions te bàyyi li ñuy wax te duñ ko respecté. Par la même occasion, ni mu yàqee fii ci Daaru Rahman, noonu la yàqee Mbàkke, muy bassin de station de boue de vidange. Ñu jël ndox yëpp di ko fa tuuri, mu déborder aussi, yàq toolu jàmbur, te benn disposition jël ñu. Kon dañuy wax ne kon ONAS rafetlu wuñ liggéeyam ci, parce que état mënul jël suñu xaalis ñun des milliards investir ko ci ay infrastructure yoo xamante ni buñ investir ba defar ba pare, la muy jur ci jàngoro moo ëpp lañ doon lañ ciy doon yaakaar ci saafara. Kon ñu ngi interpellé directeur général de l'ONAS que mu jël ses dispositions, parce que lim liggéey fii ci Daaru Rahman ak lim liggéey fee ca Mbacké ak lim liggéey fii ci Pofdi doon na loo xam askan wi wax dëgg Yàlla ñaxtu bi bari na te li muy yàq bari na, te buñ ko teelu te réglé fi muy jëm dana jéggi dayoo. Baykat yi sonn nañu, seen alal yàqu na, te wax dëgg Yàlla seetaan nañ leen te kenn jógul pour taxaw leen.
Maanaam bassin bi moom, li ma la mën a wax mooy bassin bi moom dañ ko daane, ndax miir bi moom daanewul boppam, dañ ko daane, ndax buñ ko daanewul ndox mi nekk biir Touba du mën a ñëw, du mën a génn. Moo tax ñu daaneen bassin bi pour ah ñi fi nekk ñooñu laay accuser directement. Ñi waa bassin bi ñu ko seere xaw ma ko, waaye ñooñu la, ndax bassin bi daanewul boppam, ñooñu ñoo daane bassin bi, ndox mi jóge fee ñëw ci tool yi yàq ko ngir ndox mi mën a ndoxam Touba mi nekk ci mbeddi Touba yi mën a jeex.
Ñu taxawee fii, le gouverneur, man maa ko woo téléphone, man maa woo le sous-préfet, jotuma ko, ma woo le préfet, jotuma ko, man maa woo le gouverneur, il n'était pas informé. Moom mu ne ma dinaa ñëw suba, dinaa ñëw. Mu ne ko li gënoon mooy nga ñëw tey. Il est très efficace, je le remercie au passage. Mu jël les dispositions ne dana ñëw ci ngoon bi. Mu ñëwee ci ngoon gi, bi les services techniques ñëwee, li ñu waxoon dans un premier temps, dañu ne woon dañuy fatt ndox mi, arrêté ko ba du dem. Mais fatt ndox bi, à ma très grande surprise, dama ñëw gis fattuñu ko, mais dañoo créer beneen réseau bu génne ndox mi. Disposition yi xam ne dañuy recenser mbooleem les impactés pour ñu mën koo saafara. Recensement boobu, recensement bu partiel la. Yenn ci benn partie recensé nañ ko, mais trois quarts ñu yàqule recensé guñ leen ba léegi. Kon ñu fàttali ne autorités yi, disposition yi ñu wax ne dañ koy jël en toute sincérité, ci télé laay wax, ñu ngi may dégg, maa ngi leen di dégg. Bu dee ñeenti disposition yëpp, ñett yëpp respecté wuñ ko.